Sultaani lawliyaa yee Cheikh Abdou Qadir Jilani mundoor nga.
Waaw, na ñëpp teewlu, ndax nag kullu makaanin wa maa yuqaalu fihi, du noonu. Barab bu nekk rek ak la fa waxu. Barab bi tey olof day wax bu sëllu yooyu bu giir dem ak neen. Boo jàngalee kilifa yi, jigéen ñeeg sama gaay ca ginnaaw mer. Boo jàngalee gone yeeg jigéen ñi, kilifa yi mer. Ndax bu boobaa dañ naan jàng ya dañ doon fi tasoo ko yëngatu rek. Moo tax nag bu yëngoo tuuti ñu màddaa tuuti, du noonu. Loolu la olof di wax bu sëllu yooyu bu giir dem ak neen. Ñëpp kontaan incha allah.
Sultaani lawliyaa yee Cheikh Abdou Qadir Jilani mundoor nga. Jili moo juddu ci weeru koor, ànd ak mag ña woorandoo. Jili mi ñu tànnoon mundoor nga. Cheikh Abdou Qadir bokkoon na ci karaamam.
Seen maam bu ma sàndi dox ci àll ba garab lonk mbubbam ma,
bu gestoo garab ga dafay tàkk ba jeex. Kenn du Cheikh Abdou Qadir Jilani. Seen maam bokkoon na ci martaba ya ko Yàlla defal moom Cheikh Abdou Qadir Jilani. Bi mu juddoo jili ànd nag ma ñëwoon ak ñoom. Jili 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 déggal la mu wax Yàlla boroomam. Mu nga naan sharaxtu bi tawhidil illahi mu basmillah. Jili mi ñu tànnoon mu door nga.
Ah, tey nag am naa gan sama xarit, am naa gan sama xarit Alaaji Sambu. Yow xam nga ni boo duggee sama géew bi doo demee noonu. Kaay Sam, nañ ko wutal chaise, ndax nee na da doon nuyoo rek, waaye nuyoo bi du yombe noonu. Waaw, waaye faaw nga bàkk Seydina Muhammad, bàkkal yonent bi, bàkkal yonent bi.
Li nga doon wax mooy li ma doon wax.
Waaw.
Li may waaj a wax mooy li ngay wax.
Waxal, waxal ma dégg.
Mooy ñun ñëpp ñu bég.
Waaw, ay ca wax ko ma dégg.
Yaakaar naa bég ngeen.
Waaw.
Léegi kon jeex na.
Li ngay waaj a wax.
Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kun tabibi.
Ya Muhammad, ya kunta bibi.
Dama doon dem man jàkkaarloog yow ngay way Mustafa, ma ni faw ma jaar.
Ya Muhammad, waaye ñëw leen tere Alaaji Sam. Ya kunta bi, waaye na ñëpp teral Sam, na ñëpp ñëw.
Ma doon dem man.
Waaw waaw.
Ñu yem ci yow ngay way Mustafa.
Ndeysaan.
Ma ni faw ma jaar.
Doo mën a demee noonu, fa nga way ñoondonoo di way Rasulullah.
Suñu wayandoo ku bëggee Mustafa faw nga kontaan ci xayrul anbiya.
Sam mbaa xam nga leen, yaa ngi jàkkaarloog
siti Rasulallah, kon wayal Rasulallah.
Sama affaire baax na, dama doon wut lu baax,
La ko jagleel.
Waaw waaw.
Xayrul anbiya.
Ñaan gi bu mu yem ci man, boole leen ñu ko ñun ñaar ñuy wayandoo xayrul anbiya.
Bul ko yamale ci ñun ñaar,
boole ci mbooloo mi dinu seetaan. Xayrul anbiya.
Suñu way wi neex.
Waaw waaw.
Jógal taxaw nga sara xolle màggal Mustafa.
Waaw waaw.
Jàmbaar.
Sam yaa ngi may neexal.
Waaw waaw.
Di ma bégale ci yaa Rasulullah.
Rasulullah.
Xayrul anbiya.
Nga ma lay bégale.
Waaw.
Noonu nga may bégale ci xayrul anbiya.
Sam danga baax, danga gore,
danga bëgg lu baax, bëgg la ñaari yoon.
Boo fekkee ñaar ñu baax.
Waaw waaw.
Ñuy waxante lu baax, su fekkee danga baax, waaw nga wax lu baax.
Sam kenn nga.
Yow mi ma dégg jaar, kenn gënu la.
Waaw
Kontaan naa ci yow.
Xam nga lu tax ma def ko?
Ah.
Ñun ñaar benn lañ, ñooy wayandoo Mustafa xayrul anbiya.
Way we way wi way wi way we Sam demal.
Demal demal.
Ba góor.
Sidi Saqalayni, waaw. Sidi Fariqayni.
Waaw Sam. Su ma jàkkaarloo ku mën a way rasulillah, sama xol day féex, ndax xam naa ni Yàlla ñu boole ñu donnu Kaab, donnu Xasan, donnu Buseyre, donnu Bamba, donnu Maodo, donnu Bukunta, donnu Cheikh Saadu Labi ci way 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 Samuel.
Ay waay. Yenn saa yi may dem déglu say soo di gën a kontaan ci xayrul anbiya.
Waxal babul huda.
Babul huda.
Babul huda.
Babul huda.
Bëru na daasa
Xayrul anbiya. Alaaji Sam.
Dafa am sooy woo xam ne dafa am sooy woo xam ne Dafa am benn bis.
Ndeysaan. Waaw Sam.
Toog sama kër.
Waaw, wuyul wuyul Sam, gesul gesul nii.
Am sama benn xarit.
Waaw.
Bu ma tegal. Jékki-jékki rek maa ngi la dégg nga naan: Njol ma jekki ma tax a siiw yow la. Waaye Fatima baax nga.
Njol Makka ki ma tax a siiw.
Waaw.
Xayrul anbiya baax nga tey.
Maa ngi dem ba beneen yoon Alaaji.
Waaw waaw.
Waay bu ko fi yamale Alaaji.
Ay waay.
Toogal wéttali ma ci Mustafa.
Li ma leer ba leer ma mooy ci nga Alaaji. Maa ngi dem ba beneen yoon Mustafa.
Laay laay la laa bu ko fi yamale toogal.
Mu wéttali Allah.
Wax leen Cheikh Saad Bouh ki ko tax a siiw. Waaw. Maayu Roqaya baax.
Njol Makka ki ma tax a siiw yow la.
Xayrul anbiya baax nga.
Ay waay, maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem ba beneen yoon. Naa la fekk mu baax.
Sam ki tax nga gën koo war te gën sa sang la xayrul anbiya. Ah, tàccu leen Sam bu baax a baax a baax.
Am na
Dama bëgg Sam mi ngeen ñaanal ko, Xam naa ni këri diine yëpp ak gaañu baax ñëpp ñaanal nañ ko, waaye nag ngeen dolli ko ñaan.